Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu
Rota nañu fii si Feeling Dakar internet yi, maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Yéen a ngi ànd ak Sista Fass seen biir émission Wax sa xalaat. Tey nag dañoo wàcc di waxtaan ak askan wi ci li nga xam ne mooy ñaawteef yi ñuy gis tous les jours suñu dund. Ñi nga xam ne paa yi nga xam ne dañuy sàkku seen doom yi bala nijaay yi nga xam ne dañuy sàkku seen jarbaat bi, nan lañ ko gisee, nan lañ ko jàngatee? Babacar, topp ma ñu dem ñu xool askan bi nan la ko jàngatee. Salaamaaleykum sëñ bi.
Alhamdulilah.
Tur bi naka la?
Ci Malick lañ koy wax.
Malick.
Waaw.
Malick, nan nga gisee ñaawteef yi ñuy gis ci jamono bi, nga xam ne papa yi sàkku seen doom yi bala nijaay yi sàkku seen jarbaat yi?
Oh. Moom doy na waar, kooku moom doy na waar trop. Bon la loolu moom, bon la rek lañ ko mën a wax. Xam nga loolu moom bon la moom, loolu moom bu amee moom bon laa ko gisee man.
Bon nga ko gisee. Est-ce que yaakaaroo tamit yenn yi feebar la, parce que tiim sa doom bi nga xam ne yéen a bokk deret, yaa ko jur.
Bon rek. Du feebar de. Du feebar de, bon la, bon ñàkk a xalaat. Kuy xalaat ku ne waroo def loolu. Man loolu laa gis man. Kuy xalaat ku ne war a dem, war nga seexlu sa tiim sa doom normalement. Waxuma la sa jarbaat, waxuma la sa doom na far. Loolu dafa garaaw, dafa garaaw. Man loolu moom vraiment rafetlu ma ko dara. Ñooñu dañ leen waroon jàpp, dem tëj leen, dem caabi ci kaso gi. Wallaay moo waroon.
Gisoo tamit nu ñu leen di nëpp nëppalee?
Non,
Da ngay gis kenn ñu ne dañuy bañ mu siiw.
Mooy parents yi, loolu tamit ci parents yi la. Ay lii sama jarbaat la, lii sama doom la, xam nga loolu dafa ñaaw. Di ko nëpp nëpp, loolu moo baax, loolu moo war a jeex nag. Loolu moo war a jeex fii Sénégal. Nëpp nëppal lañ war a jeexal. Boo wax la vérité ñëpp xam. Ku ko def ñu war li la war a daan nga xam ko. Bu baax ëllëg doo ko defati, wala sa morom bu ko déggee du ko defati.
Waaw, parce que gis nañu tamit loolu day am day am jeexital ci ku jigéen ki, day dem ba màgg du bëgg a am jëkkër.
Te am yoo xam ne dafa Bilaay dafay métti, bilaay dafay métti, dafa métti. Dafa métti vraiment, dafa métti. Loolu moom doy na waar de. Man léegi gars loolu moom rafetlu ma ko dara. Te loolu nag état yi tam war na si taxaw bu baax. War na si taxaw bu baax. Ku ko def ñu jël la def la daan bu métti. Waaw. Nga xam.
Pourtant daan yee ngi fi de, mais application bi moo dese.
Mais lan moo tax la appliqué wuñ ko? Loolu la laajte, lan moo tax appliqué wuñ affaire yi? Kan moo ko war a appliqué?
État bi.
Waaw, état moo ko war a appliqué, moo ko war a def. Loolu moo tax defu ko la. Loolu mooy question bi aussi tam. Loolu laay laaj.
Waaw.
Lan moo tax defu ko état bi, lan moo tax deful loolu?
Doy na waar.
Ah waaw, kii maa ne ko koy tool la, ëpp na waar. Waaw.
Jërëjëf papa. Maaleykum papa.
Waaw, maaleykum salaam.
Tur bi naka la?
Ndongo Jenn.
Ndongo Diène.
Waaw.
Papa, nan nga jàngatee parents yi nga xam ne dañuy sàkku seen njaboot yi, ñi nga xam ne papa la ñuy doon di sàkku seen doom yi, ñi di sàkku seen jarbaat yi, nan nga ko jàngatee?
Ah, ñooñu wéruñu. Ñooñu ñu wéradi lañu. Ku wér kay du def loolu.
Yaakaar tamit topp ñu seen nafsu bakkan.
Lu mooy rek mooy wéradi gi rek. Loolu moom ku wér moom du ko def moom. Loolu moom ku wér du ko def moom. Loolu moom ku wéradi rek koy def.
Est-ce que tamit desul état bi loi yi mu teg pour ñu leen di daan ñu appliqué bu baax?
Mooy li ma la wax, nit ki sidit dara mënu koo dindi, daan mënu koo dindi. Sidit loo xam ne sidit la ci nit. Bu dee sidit la, daan mënu koo dindi.
Waaye yaakaaroo tamit nëpp nëppal bi ñu koy nëppal ci biir famille bi tamit du yokk ñi war a def bëgg a def ñaawteef yi di ko def ba léegi?
Waaw, loolu moom dëgg la.
Su la leeroon ne soo ko defee ñu dénoncé la, di nga ko bàyyi.
Ah waaw, ñu koy def koy ñu am na ci ñoo xam ne ñoom ñu ngi leen jàpp di leen tëj, waaye du tee gaa yaa ngi koy def de. Waaw, waaye nit ku baax daal du ko def moom.
Du ko def.
Waaw, nit ku baax moom vraiment du ko def moom. Vraiment boo jullitee dara am looy xalaat, bàyyi doom, bàyyi jabar ak doom moom, da nga ci xool. Da nga xool ci njaboot gi nga bàyyi. Waaw, moom foofu loolu moom foofu laa ko gisee.
Sëñ bi, tur bi naka la?
Cheikh Tidiane.
Cheikh Tidiane. Waaye yaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Cheikh, nan nga jàngatee waajur yi nga xam ne dañuy sàkk seen njaboot bi, soit nga nekk papa nga sàkk sa doom wala nijaay bi sàkk jarbaatam, nan nga ko gisee, sa gis-gis?
Waajur.
Bu sàkk doomam.
Mais yooyu nag am na nag yu si bëri nag. Si doom bi lay doon quoi.
Lu tax nga wax loolu?
Parce que pour man, ah, nu mu mënti demee, waroo sol yenn sexe yi di ñëw si sa papa di ko aborder, xam nga. Éducation de base la quoi, loolu balaa d'abord quoi. Xam nga góor góor rek nga. Man xam nga dama man du ma xas waay quoi, dama koy xool bu doon man la quoi. Góor góor rek nga.
Kon yow bu doon yow la, sa doomu jigéen su ko sol lu gàtt, sa xel dina dem ci moom te mu nekk sa Sa
Non, ça dépend. Xam nga affaire cerveau la. Nit la, am na ñoo xamante ne nii am nañ maîtrise. Man nañ nekk ak jigéen. Même bu dul doomam sax mën na nekk ak jigéen si néeg te dara du fa xew. Maîtrise la, lépp lépp si xel la quoi. Xam nga am na koo xamante ne day xool jigéen si lu gàtt rek yëg boppam. Am na koo xamante ne day xool jigéen nii rek am lu mu sentir. Parce que loolu faible la quoi.
Feebar la, feebar la.
Est-ce que comprendre nga? Kooku dafa feebar, mais bu ko jàppee ne kii dafa bon wala dafa, bul juger, bul jàppee ne ki waa ji dafa bon, dafa il est comme ça, il est comme ça. Non, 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 non. Man du ma gisee foofu. Fi ma gisee mooy feebar de mental la quoi, si xel.
Ci xel la.
Parce que sa doom mën na sol lu sexy ñëw jege la, sa xel du dem sax ne kii da nga koy seexlu quoi. Mais mën na ñëw tamit mu nekk sa doom sol lu sexy, yow sa xel sori na bu yàgg. Sa doom mën na ko jàppee dara, mën na ko bañ a jàppee dara, ñëw sax toog sa kaw, moom du jàppee ne yow sa xel sax mu ngi dem si moom quoi. Mais en général nag si góor gi quoi, man fa laa gisee quoi.
Fa nga gisee yow daal, da nga gis ne si xale yu jigéen ñi ñooy tax.
Voilà, ñoom ñooy ñoom si ñoom la quoi, man ñoom laay jox tort quoi. Parce que même papam bu defee défaut tamit, yow nu mu mënti demee, sa doom na nga koy muur.
Sa jarbaat.
Sa jarbaat, sa doom, xam nga dafa am yoo xamante ne nii te booy léegi lu leen neex la ñuy jàngee. Booy dañuy sol ay minime sax di ko jàngee si école yi quoi. Pour man loolu un peu de respect la quoi. Pour man si biir kër gi sax na nga war a war bon comportement boo xamante ne nii. Ah, nu mënti demee tamit, yow ku góor ki, man tamit jox naa ko tort. Parce que sa doom war nga ko seexlu quoi. Ah, nu mu mënti demee, lu mu mënti demee, lu mu mënti sol, waroo am xel sax di ko teg loxo wala sa xel di dem si yenn yi quoi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si, tur bi naka la?
Soxna Madame Fall.
Madame Fall. Madame Fall, nan nga jàngatee ñi nga xam ne dañuy sàq seen doom yi, nijaay yi di sàq seen jarbaat yi tamit, nan nga ko gisee?
Waaw, man loolu ni ma ko gisee, kii yu li yul daal, xam nga lan la, ñàkk éducation base. Ndax jigéen Yàlla da ko bindee noo xamante ne am na noo xamante nu muy kii pour mu xëcc góor day yomb. Les éducation base mooy li Yàlla waxoon, jigéen day muur cëram. Gis nga, Yàlla du waxantu, lépp lu mu wax rek am na lu tax. Jigéen day mu jigéenu jullit ak jigéen képp ak religion boo mën a nekk, da nga war a sàmm sa cër. Comme ni ko sama naataango bi waxee, am na góor ñoo xam ne dañoo am faiblesse, am na góor ñoo xamante ne mën nañoo toog ak seen doom sa am lu ñuy yëg si ñoom, ndax Yàlla moo bindee noonu. Ku ànd ak xel, am éducation, am na yoo xam ne jomm na koo def. Mais boo xoolee yëpp rek, yar bi moo des. Dañoo wàcc suñu ànd daal.
Gisoo tamit su amee ci kër niñ koy nëpp nëppalee moo tax muy gën a bëri.
Waaw, loolu moom man dama ko contre, ndax nit moom bu defee lu bon dañ ko war a siwal, ndax nëpp nëppal bi moom baaxul, parce que day jur lu bëree bëri. Nit bu defee lu bon dem ba am complexe du def lu bon, rusu ko, dañ koy siiwal. Waaw, loolu man ànduma see ñi nëbb Waaw, ànduma see ak ñoom.
Ndax ñu bëggoon def ñaawteef.
Nit daa bu defee lu bon dañ koy siiwal.
Maaleykum papa.
Maaleykum salaam.
Tur bi nan la?
Souley Sène.
Souley Sène.
Waaw.
Sa sant bi rek moo ko yàq.
Ah.
Papa, nan nga gisee jamono bi nga xam ne waajur yi dañuy sàq seen doom yi, ñi nga xam ne dañuy sàq seen doom yi, nijaay yi di sàq seen jarbaat yi, nan nga ko jàngatee? Ban gis-gis nga si?
Ah, gis-gis bu ñaaw rek laa si gis. Parce que nijaay bu demee bay sàkku jarbaat wala papa di sàkku doom, loolu moom du lu rafet, parce que l'islam rafetlu wut ko. Te buñ ne Sénégal diine l'islam moo tax ay jullit a fi nekk, bon loolu duwul lu rafet. Normalement ñooñu liñ leen war a def, gannaaw dëkk bi dañ ne am na yoon, dañ leen war a teg ci yoon.
Yoon boobu ngay wax, est-ce que desul?
Yoon boobu li tax ma ne des na sax, parce que man mosuma damay dégg lu demee noonu, mais mosuma di gis ñu ne kii dafa sàkku doomam ñu def ko lii, wala dafa sàkku jarbaatam ñu def ko lii. Dama koy dégg noonu rek, ñu wax ko rek noonu rek, nëpp nëppal ko rek mu jeex. Te am na yi cas yooyu ñoo gën a garaaw yeneen cas yi nga xam ne ñu ngay jàpp doomu aadama di ko ci toroxal. Waaw, sama gis-gis man, waaw, loolu la waaw.
Waaw, parce que dañuy gis ne en général soo amee ci biir kër gi, jabar ji wala yaay ji dañ koy nëpp nëppal ba duñu mun a wax. Est-ce que tamit loolu taxul mu gën a bëri?
Yooyu looloo tax mu gën a bëri na, parce que yooyu yëfi complice la. Ne parce que lu baaxul dañ ko war a weer, ñu wane ne kii def na lii, ñëpp xam ko. Yaa ngi dégg, bu ko defee man bu ma ko naroon a def, ma ne ah, diw kat Def na ko, ñu siiwal ko nii, man nag man tim lii du ma ko jéem a def.
def na ko. Te dañoo war a xalaat tax avenir xale bu jigéen bi. Da ngay gis xale bu jigéen ñi dañuy dem màgg, duñu bëgg tax jëkkër.
Voilà. Voilà, ne parce que bu boobaa sax da ngay nekk rancune, ne parce que li tax nga koy nekk, sa xol bi dafa am lu muy laaj. Yaa ngi dégg, ne parce que boo gisee, parce que man mos naa koy gis si benn xale yu jigéen. Bon, dañ ko violé, mais bi mu demee ba Yàlla def, bon, mu njàngam jeex, ah, mu nekk loo koo xam ne bon dafay dogal. Bon, li mu doon def, nit ñi ñu ngi ko si doon jéem a naan li muy def góor ñi, loolu waru koy def ak nangam nangam. Te la tax mu doon def loolu nag mooy lañ ko defoon bi mu nekkee xale, parce que moom foofu lay gisee pour bu ko keneen def keneen. Man daal bu doon man suma sago, bu doon man maay dogal, ku ko def dañ la teg daan yoo xam ne sa morom bu ko déggee dootul ko def.
Waa internet Feeling Dakar TV, li lañ leen indiloon tey si sa wax sa xalaat ci li nga xam ne moom mooy waajur yi nga xam ne dañuy sàq seen doom yi ak nijaay yi nga xam ne dañuy sàq seen jarbaat yi. Gis ngeen ni ko askan bi jàngatee si bap si côté yëpp. Léegi nag bu leen fàttee partager vidéo bi te abonné leen en masse, restez connecté sur Feeling Dakar TV. Ku am say yëf tamit bu ko wane mu fës say jaay si lépp, ñëwal fii si Feeling Dakar, ubbi nañ la suñu buntu. Ba beneen yoon, incha Allah.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.